Alquran, Alquran, téere Yàlla bi.
Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag, conférence Institut Aboul Abbas, ñu gën koo xam ci INAS, te nekk fii ci Jàmmagën Sicap Mbao. Directeur école bi nag di Omar Samb, di xaritu taalibe yi. Omar Samb nag mooy ànd ak parents d'élèves yi ak élèves yi di leen yëgal seen conférence bi nga xam ne moom la ñuy amal. Conférence bi kañ la? Dimanche tolloog le 26 juin, ñu koy amal fii ci Jàmmagën Sicap Mbao, ci tali karo bi, Medina Fass Mbao, jàkkaarloog centre polyvalent bi. Ñan ñooy def seen conférence? Institut Aboul Abbas, ñu gën koo xam ci INAS, nga xam ne bu ñu xëyee ci suba gi, bu 9h jotee, xale yi danañu jàng Alquranul Karim, xadisu yonent Yàlla Muhammad, bégal woy juri ak képp ko xam ne rek bëgg nga Alquranul Karim. Bu ñu demee ba 15h nag, danañu continuer programme bi, waaye nag dina am conférence yu am solo, rawatina ak ay borom xam-xam yu bari. Waaye nag ki nga xam ne mooy directeur école bi di Omar Samb, mu ne ma: "Souleymane, woowal ma ñëpp." Mu ne ma: "Waaye nag bul fàtte ñi nga xam ne nag ñooy doomu daara yi, ñu ngi leen ciy invité." Waaye nag bés bi kan laa ko jagleel? Aline Bey, moom mi nga xam ne mooy maire bu Jàmmagën Sicap Mbao. Bés boobu nag bésam la, moom moo ko moom. Waaye nag di ci woo ñi nekk ci mairie ba yëpp, di ci woo Aljuma Diop, bés boobu bésam la. Madame Khady Diédhiou, adjointe maire, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Madame Ami Diagne, adjointe maire, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Seydi Dabo, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Madame Balde, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Di ci woo madame Malado, nekk responsable politique, nekk fii ci Diamniadio. Waaye nag Omar nee na: "Souleymane, bul fàtte kat Pape Sow, kooku nag may meeru Sangalkam, di xaritu taalibe yi. Bés boobu nag bésam la." Di ci woo maire Dial Samb, bés boobu bésam la. Maire Mati Gueye, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Abdou Samad, moom tamit fàttewuñu ko, ñu ngi koy woo ci bés bi. Waaye nag di ci woo Serigne Demba Aw. Serigne Demba Aw nag, kooku mooy xaritu taalibe yi, ñu ngi koy woo ci bés bi. Pape Gueye, responsable politique, nekk fii ci Diamaguène Sicap Mbao, ñu ngi koy woo ci bés bi. Soxna Astou Bari, ñu ngi koy woo ci bés bi. Soxna Astou Dia, commerçante, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Waaye fàttewuñu Omar Ka, adjoint maire, bés boobu bésam la. Madame Ndiaye, adjointe maire, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Mame Demba Diallo, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Di ci woo Dairatul Muxtafina bi atharil abay wal ajdad, nekk foofu ca Sam-Sam, ak daayira yépp, bàyyiwuñu benn daayira. Ñan ñoo woote? Institut Aboul Abbas, ñu gën koo xam ci INAS. Lan la ñu woote? Seen conférence. Conférence bi kañ la? Dimanche tolloog le 26 juin. Kan moo ci woote nag? Directeur ba Omar Samb, ànd ko parents d'élèves yi ak élèves yi. Lan la ñu woote? Mooy journée Alquranul Karim, xale yi jàngal ñu Alquran, hadis yonent Yàlla Muhammad, bégal ñu. Kon nag bés baa ngi noonu, bésu taalibe yi la, bu ko kenn wute. Dimanche tolloog le 26 juin, ñu koy amal foofu ca Jàmmagën Sicap Mbao, ci tali karo bi, Medina Fass Mbao, jàkkaarloog centre polyvalent bi. Kon nag waa daara ji, seen bés a ngi noonu.
Nee naa leen waaw góor.